Santé du jour.
Alors Aminata, tey li ñuy waxtaanee mooy wàllu navet. Navet légume la bu xaw a mel ni carotte, dafa weex te nooy, bari ndox lool. Am na njaayeen yoo xam ne daanaka duñu koy lekk, mais noonee la bëri ay njëriñ nag moom navet, ndax am na ingrédients yu doy waar ñu koy jëfandikoo ci wàllu togg. Am na vitamine C, dafay renforcer itam système immunitaire. Navet di ko lekk lu baax la, ndax itam day dimbali nit ki ci wàllu santé, te itam dafay rafetal peau, day tax nit ki am der bu rafet. Kon bokk na ci li xeex wàllu vieillissement. Moom navet dafa am vitamine B1, dafa am thiamine, dafa am vitamine B6. Navet itam légume la boo xamante ni bi lekk dafa am solo, surtout même bu fekkente ni bii ñorul, ndax dafa am oméga 3. Navet ba tey ci avantage am da bokk na ci nit ki bu ko lekkaalee day tax li mu lekk gaaw a rees, daf koy dimbali bu baax a baax kon ci wàllu digestion. Di ko lekk chaque jour itam lu am solo la, ndax la muy def ci système immunitaire, wax naa ko sànq, ci wàllu nit ki noonee la amee solo. Bokk na itam ci li nga xam ni mooy ay avantage am, boo lekkee mu gaaw a rees comme ni ma ko waxee sànq. Moom navet ak vitamines yi nga xamante ni bi am na ko, dafa am itam ci wàllu nutrition, daf ci am rôle bu am solo boo xam ne moom lay joué. Ndax bokk na ci légumes yi nga xamante ni bi doo ko lekk noonu rek pour lekk noonu, waaye bu weesoo avantage yi ci wàllu santé itam, ci wàllu nutrition daf lay dimbali bu baax. Navet itam nekkite yoo am na antioxydant, anti cancer itam am na ci recherche yi nga xam mujj nañ ko def ci 24 novembre 2022 la ñu gis ni bokk na ci légumes yi nga xam ni boo koy faral di lekk mun na la sax dimbali ci wàllu cancer. Aminata, loolu mooy li ñu leen indiloon ci gëstu yi nga xam def nañ ko ci wàllu navet, te ñaare mooy légume bi nga xam ni moo gën a ñàkk bàjjen ci boolu ceeb, ndax ñi koy lekk bariwul.
Yéeme na, macha Allah, amati na solo, macha Allah. J'espère que yéen suñu ay.